Du fee nga xam ne fa lañ ko teg, rayul nit, je ne pense pas que jël na alalu jàmbur, te it def na loo xamante ne mérité na ñu ko fay taaj. Nañ ko bàyyi mu génn ci biti. Mais aussi képp ku ñu téye ci kaso bi te anam yañ la téyee du naka du demeewul noonu, wala sax jarul woon ñu lay denc ci barab, nañ la bàyyi nga génn doxi sa soxla, parce que tamit liñ lay yittewoo ci biti la amee njëriñ, mais du ci biir boobu noonu. Kon nañu bàyyi nit ñi ñu yor yolomal buum gi, jéem a décongestionner lii di prison yi, parce que bëri na ñi fa nekk sakkan nañu lool, te loolu it war nañ ko xoolaat ndax conditions yi demeewul noonu, te askan lañ ci réew mi lañ bokk. Kon nañ leen bàyyi xel te it ñu génn. Yaakaar naa exception bi mooy mandat de dépôt, règle bi mooy bàyyi nit ki muy doxi soxlaam.
Mi ngoog Léopold Tamba, ndajeek société civile ci càkkutee fukk bàyyi détenu politique yi.
Waaw, administré nañu nekk pour ñi nekk ci pouvoir bi, dañ leen administrer leçon, parce que tamit il faut le dire ne que à chaque fois que de besoin, saa bu société civile bëggee def ay marche, la plupart dañ leen ko doon maanaam tere. Donc gis nañ ne que am na ay avancées. Donc ça veut dire ne que du côté de la présidence, tout comme du côté de l'autre côté avec la partie civile, donc il y a eu des avancées. Mais li ci gën a baax mooy que ñu garder ce même point-là, c'est-à-dire que nañu doxee ci loolu, parce que gisuñu fi ay violence, mais on a vu ne que c'est des gens yoo xam ne qui ne réclamaient que sinon ña ay nit yoo xam ne dañ leen tëddal ci kaso gi, ñu bàyyi leen, libérer leen. Donc on peut dire ne que par rapport ak li doon am barki démb ak barkaati démb, tey jii gis nañ ne que nit ñi ñëw nañu def seen marche ba pare, waxee ko ci nu mu gënee baax ak ci nu mu mënee dugg ci nopp nit. Donc ça veut dire ne que Macky Sall tamit kenn waxu ko dara loo xam ne lu ñaaw. Donc ça veut dire ne que suñuy continuer ci trajectoire bi sans pour autant que politique yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk société civile ñuy tàncante, dafa baaxul. Donc li ci am solo mooy à chaque fois nañu may nit ki bu laajee dara te mu jomb ko, nga jéem ko maanaam dimbali pour que loolu nga xam ne moom la gis ne que ñii dañ leen war a libérer, mais bàyyi leen ñu marche, ñu wax ne que libérer, te ci yoon sax peut-être que amaana sax amaana ñu libérer leen.
Mi ngoog, ab courrier dafa génn ni ki démb, muy courrier directeur wu administration pénitentiaire doon ko jagleel jëriñ ju denk wàllug yoon, justice. Dafa fuité nag tàbbi ci presse bi ak yenn it ci ay plateforme ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni courrier boobee dafa doon xamle état de santé bu Ousmane Sonko. Loole nag neexul benn yoon procureur de la République mi autosaisiru ci mbir moomee. Du bees nag, waaye nag bu ñu sukkandikoo ci administrateur civil bi di Abdoul Aziz Diagne, yooyu les fuites yu ñuy gis léeg-léeg, li koy sabab du leen lu dul négligence, waaye itam tukkee ci agent yi wala sax par indiscrétion, waaye nag léeg-léeg sax tayef da ciy dugg. Ñu teelu ko.
Kayit yooyu dañ leen a war a sàmm. Li nekk ci seen biir warul traîner ci àll. Képp koo xam ne kii amuloo sañ-sañu yor document yooyu mbaa nga xam li ñu wund, warloo ko yor. Buñ leen yóbboo ci mbedd mi, dafay am lu muy wàññi nit ki nga xam ne moom la kayit yi concerné, wala administration ci boppam mi génne kayit gi, am na lu mu koy jural ci ay jafe-jafe.
Très souvent lan moo indi fuite yi?
Ki ñu dénk kayit yi mu war ko gérer, ñàkk farloom dana koy indi, maanaam mu teg ko ci barab yoo xam ne yi nit dana fa jaar gis ko, wala nit mun na ko sax laaj mu jox ko ko. Bu boobaa nag dootul négligent. Bu dee sur le plan administratif, am na daan yu tegu ci loosam, am na sax yenn façon jébaane yoo xam ne bu fa àggee justice dafay tegu ci yow, ndax code pénal am na ay sanctions yu mu prévoir pour képp koo xam ne kii yor nga document bu ñu war a sàmm nga wone ko ci biti, yoon day daan tegu sa kaw ndax amuloo woon sañ-sañ di ko def.
Mi ngoog, Ndeye Fatou, njàngat li ci jafe-jafe bi ne mel, en tout cas tax na procureur bi génn ngir bëgg a xam ana ko def jëf jooju.
Loolu kay bu ko defutoon sax nit ñi laaj ko ne ko na ko def, ndaxte lii am, yaakaar naa ne violation droit ak liberté la, parce que nit ki sa bulletin de santé buñ ko jëlee publier ko, yow xotti nañ sa war ma sàggi nañ sab sak, te loolu warul am ci démocratie, warul am ci république wala état de droit. Léegi nag fan la mbir mi jógee? Loolu nag moo jar a laaj. Xam nga nag ñun dañuy yombal ay mbir naan fii miir yi sax dañuy dégg, mais miir yi kay mosuñoo wax bay dégg. Kon ay nit ñoom ñooy jëf yenn façon yi, parce que loo xam ne c'est estampillé top secret wala confidentiel, nan lay def ba jaar ci yeneen loxo yoo xam ne du fa mu waroon tàbbi? Kon loolu lu jara lijjanti la, lu jara lëj mët la. Du question que ne yàgg na fee am, daf fi warul am, parce que nekkul loo xam ne yoon la bañ koy yoonal. Kon nañ ko arrêté, stoppé ko bi yoon nag, ñu situer les responsabilités, mais aussi fexe ba dootul amati.
Léopold.
Waaw, loolu moom tamit dañ ciy waxtaanee parce que dafa da grave, c'est extrêmement grave que ngay jël li nga xam ne nit ki moom lay dund.
Nga génnee ko, nga teg ko ci ñëpp koo xam ne képp kuy sénégalais nga mun koo gis. Li ci amoon solo moo doon peut-être que taxaw comme ni ñu doon waxee noonu. Noonu dina jaar yoon. Mais tamit nga jël état nit ki, état sérologique nit ki, nga koy jox à des personnes, à des millions de personnes pour ñu jàngatee ko, loolu c'est absolument grave. Donc il faudrait que aussi tamit su amee ay actions yoo xam ne ni dafa ñaaw, il faut combattre ces actions là parce que ñii di def lu ni mel, day mel na ni dafay mel ni foo la ci ñoom, te du foo, parce que tamit la sacralisation de la personne, nit ki dafa am une sacralité loo xam ne du loo gis ci moom rek nga génnee ko, nga teg ko ci public bi. Moom tamit ki ko génnee ak ki ko wone ak ki ko nga xam ne ni ñoom ñoo ci bokk ànd, mais loolu tamit ñoom def nañu lu gën a ñaaw lu ñaaw. Donc ça veut dire ne que li ci war a am, il faut que les gens, malgré que dañuy maanaam dox ma léeg-léeg leen saay sax ñu yëkkati ay baat, mais toujours il faut que ñu rester dans la ligne droite, ñu xam ne que ñu ni neen la.
Mi ngoog, ñu ni neen la. Ci jamono jooju, Léopold, mënees naa waxtaane lu jëm ci yokkuteem courant bi. Commission régulation secteur énergie daal dinay andi ay éléments de réponse, maanaam ay tontu jëmale ko ci pétition bi ñu déposé woon ci 20 fan ci weeru octobre. Pétition bi nga xam ne Oumy Ndour, sunu naataango boobee, ak ñi mu àndal ñoo ko def. Waaye docteur Cheikh Gueye, membre la ci collectif boobule, tontu yi mu ne nag dalul xelam, te it li muy xaar du lenn lu dul action yu forte, maanaam ay jëf yu ñu mën a gis teg ci baaraam wu état bu Sénégal. Su ko defee sénégalais yi seen jafe-jafe mën a wàññeeku. Ñu teewlu ko.
Waaye nag ba tey ñi ngi am jaaxle ci facture yi nga xamee ni ñi ngi ñëw ci sénégalais yi di gën di metti, mu laal ñëpp. Ñuy xalaat ne kat li ci xew dëgg-dëgg, ginnaaw problème mu facturation Senelec yi nga xamee ni ñi ngi koy wéyal di ko xool, li ci gën a am solo mooy li gouvernement bi teggi loxoom ci subvention yi mu doon joxe. Loolu moo gën a indi yokk-yokk bi nag, te loolu ñu ngi ciy xaar gouvernement bi. Ba tax na ñi ngi am yaakaar dajeek ku mel ni premier ministre ba man cee toog ak moom, waxtaan ak moom, ndax sénégalais yi sonn nañu.
Mi ngoog day faatu wàllu courant wi njaw ma nga cay dosoo xambin coow li dàkkagul de.
Dakkagul, parce que li ñuy xaar muy ay leeral ba léegi ñun mënul dugg ci suñuy nopp, parce que ba tey jii ñun li ñuy wax loolu moom loxo mënu cee tegu. Nañ ñu jàppale ci courant bi, parce que tamit fi mu toll nii njëgu woyofal bi moom nañ dindi tur woyofal. Loolu moom ñun ñëpp a war a mànkoo ci loolu ne woyofal nañu soppi tur bi, parce que woyofatul. Léegi diisal la. Donc diisal bi nag nañ ñu wax ci yenn anam lañ ko teg. Te aussi dégg naa am na ñoo xam ne léegi dañuy seqi seeni compteur yi nga xam ne par facture la daan ñëw, ñu imposer leen lii di woyofal bi. Loolu aussi, est-ce que du violation wu droit consommateur? Parce que consommateur bi ni muy fayee moom moo ko war a taamu, nekkul luñ ko war a exiger. Yooyu noonu yëpp ay teqatal la ci àq ak yelleefu ñii di consommateurs yi, mais aussi organisation consumériste yi ñoom dans tout ça yan jéego la ñuy dox pour jàppale ci askan wi? Donte nag askan wi ñoom it waroon nañu taxaw, parce que lettre yi ñu leen demandé woon, pour man mobilisation bi mënoon na gën a tar pour ñu wane ne ñoom courant bi li ñu leen teg mënatuñ koo sasoo. Mais bu fekkee ne ñoom it dañuy seetaan tarif yi ñu leen koy appliquer, boo moytuwul mbir yi mën nañu dem sax ba mu doublé, te boobaa ñëpp a ko yëgandoo.
Mi ngoog Léopold, lay nanu ñoom waa Sénégal, waaye lay gënu joxe fa mel ni askan wi mënuñu koo dégg.
Kuy wax waxu woyofal, da nga war a woyofal, mais woyofaloo, nga yéegal prix yi, nga yóbbu ko foo xam ne ni dafa dem ba cher. Ba pare pour nga wax askan bi, parce que il faut tamit que ñi nekk dans la sphère politique ñoo am tuuti respect ci population bi. Sooy yëkkati maanaam prix yi, mais day ko wax, nga am fit bi wax ko ko, nga xool nu ñuy réagir. C'est après ça que nga mën a toog waxtaan. Mais soo bëggee jël lépp nga teg ko ca ginnaaw, nga bëgg a génnee li nga xam ne mooy parti bi nga xam ne moom lu mooy gën a feeñ. Ah, loolu nag day indi ay problème, parce que nit ñi tamit newuñu fi pour jàppale nguur gi pour rek mu koy noot du matin jusqu'au soir, c'est pas possible. Électricité bi bu demee ba nga xam ne dañ koo yokk, mais ça devient très difficile. Il faut ñu xam ne tamit ñoom ils sont dans de bonnes.